Aja bismillah, yaa ngi biir affaire de grand.
Macha Allah, macha Allah,
Sila.
Waa ñi est-ce que wér nan?
Naka mu ngeen lépp jàmm.
macha Allah. Cher na ma la.
Tey de sama la fekk si lavage mu raxas oto, man ko kaay ndogo affaire de grand.
Xaaji Sylla, cher na ma la.
Waaw.
Gëj nañoo gisee depuis Yëmbal.
Daa mel ni Modou Fall gis nañ gëj nañ gisee kay.
Gëj nañ gisee depuis Yëmbal.
Waaw, yaa ngi fàttaliku ma fii gars bismillah bismillah ana ñoom Moulay Abdou Aziz, ana ñoom Pape Diop, ñoom Salam, ba ñëpp si jàmm.
Maa ngi koy fàttaliku. Macha Allah. Taalibe Cheikh du fàtte. Ñun duñu fàtte. Ñoo nga fa. Ñoo ngi si jàmm bu baax. Maag xaaji Pape ñoo àndoon, mais dama nekk na mujjee ànd.
Ah, Pape Cheikh Diallo mënoon naa agsi nag, mënoon naa agsi.
Daa am plateau si kanam tuuti. Macha Allah.
Bismillah, toogal.
Cher naa la.
Delloo si alhamdulilah.
Maa ngi am jàmm. Li gis nga lii de mooy ngëneelu koor.
Waaw, mi ngi nii de, gis nga comme que ba nga da maa wax rek dafa bette.
Lii mooy ngëneelu koor.
Ma ne nan profité ñu defal la lii moom.
Ndogu de ji nga koor goo gis.
Waaw.
Ndogoo nekk ca wetam. Yàlla lu mu bind rek am na lu mu ci teg.
Ñoo ànd, koor ak ndogu ñoo ànd.
Parce que gis nga lii di aaya suuratul Baqara dafa nekk lu garaaw. Yàlla mu ngi ciy wax ci koor. Suuratul Baqara Bahreeni mu ngi ciy wax ci koor.
Waaw, mu ne.
Parce que gis nga woor di séq ak sa jabar dafa xaram.
Daa xaram
Te nañuy bàyyi réew mi, nañuy bàyyi di woorloo xale yi nga xam ne mesure guñ. Xale bu mesure gul kenn waru kaa woorloo.
surtout loolu. Kenn waru kaa forcer sax.
Kenn waru kaa woorloo.
Waaye léegi man yaa oustaz, dama bëggoon laajte benn question.
Dëgg la, dëgg la.
Xale boo xam te ni majeuragul te xam na bi ñu bojjeeg bi ñu boxam, xale boobu war na war wala warut a woor?
Noo xale bu xam bu ñu bojjeeg bu ñu boxoñ kooku nekkatul xale.
Waaw.
Mesure et vacciné dépendrul ci sa âge. Xam nga mooy li may wax xaaji Pape, mooy dafa am loo xam ne tey dafa am ci réew mi. Parce que Yàlla mu ngi koy wax. Réew mi dañuy war a di jàppalante, jullit day jàppalante. Kii tey daf ma jàppale. Te pourtant am naa lu ma ndogoo, mais daf ma fekk ca lavage ba ne ma faaw nga ñëw ndogu, te ndogu daa am luñ ci wax. Watuuni wa zaytuuni watuuni siniina wa haazal baladi amin laqad taqa insaana fi taqwim.
Lan ji? Ah, loolu moo tax loolu. Non, loolu ah xaaj yow loolu xeex noonu ban aaya la nekk, ban saar?
Mu ngi ci ay suuratul Majnuunu Layla.
Suuratu Majnuunu Layla.
Majnuunu Layla.
Déedéet, xaaj Modou Fall.
Bismillah.
Man xanaa alxuraan ñu rëcc na ma de. Modou Fall, man yàgg naa daara ji de, def naa 15 ans daara.
Waaw, wàcc na de,
Ah,
Waaw, mais suuratu
wàcc na ñaari yoon, ñetti yoon.
déggal.
Majnuunu Layla musta am moom. Dëgg yàlla.
Loolu ma jaaxal.
Yaa ngi dégg sànnalal Majnuunu Layla man taxa.
Ah yow. Non non ma non non waxul Majnuunu Layla yow saa waay alaaji yow Majnun ah tamit.
Oh, what the hell?
Yow mu kay la yow.
Non non non, du loolu.
Kii wax dara fi Modou Fall.
Billaay walaay du loolu.
Gisoo kii biceps yi nu mu toll nii.
Non, damaa ñëw fee fekk mu gaare benn, waa déglu ma, benn BM bu blanc, ma jàpp ni moom la.
Non non, damaa ñëw fii. Jógal jógal. Non non, ban BM bu balaa di ñuulu ñuulu Modou Fall ñëw taxaw pour doo ma nga koy jàppal.
Waaye tamit li ma dugal nii.
Misale
Non non, yow Pape waroo woon a def loolu. Monsieur le jógal jógal. Monsieur le lay pare.
Fall la.
Waaye ban monsieur le Fall ba. Waaw, jógal jógal. Jógal la pare ndogu bi moom saa yow tàndarma yi la.
Waaw, même tàndarma.
Waaye defal li ngeen am ay tàndarma gën a
Place Issa Diakha.
Heure bi sax daa jotagul ba ngay ñaan tànn heure 18 heures 18h58 ngay laaj ndaw.
Non non, yow demal leen comme que yéen ànd leen rek, ànd leen. Booy bu fi ñëwaat naan ma ay Majnuun Layla de, yow foo ma see gisee Majnuun Layla aaya?
Waaw, mais Issa Diakha nasrullahi wal faxtu sila wa rayta naas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan. Waxtaanu koor ci yor yor koor.
Da ngay dóor ba
Sila amal xolu yërmande, amal xolu yërmande.
doo ci ndogoo.
Gis nga ndogu da nga koy joxe sa yow. Gis nga boo ma waroon jox ndogu du ma la dóor Sila. Sila su ma la dóoree yow yaa bëgg ma dóor la. Su ma la dóoree yow yaa bëgg ma dóor la. Joxoo ma ndogu moo tax ma dóor la. Di nga kii ku bon la, ku yées la. Sila yow amoo koor.